Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Danga yaakaar ni dëmm amul, waaye dëmm lu am la. Bu fekkee ni danga gaaw a tiit wala sa fit oyof, mën nga puus te xam ne lii ay kàddu yu raglu mën nga ko ciy dégg.
Dalal ak jàmm ci dëkku dëmm yi.
Bi nga xamante ni nag buur bi daldi nay jot boobule xibaar, nga xamante ni li ko waa ji wax mooy ngir ñu mën a dem ci li doxandéem bi nekk ci dëkk bi nu mu gën a gaawee ngir indi ko jëflante ko ak moom ngir mën kaa jëfandikoo, maanaam daal di koy lekk. Affaire yi nag yéeme lool, doon lu garaawoon lool, waaye nag buur bi mel ni ko ànd ak tiitaange ndax daf ni tekk lu yàgg ba ci yàgg mu ne waa
Est-ce que lii nga wax nii wóor na? Ndax ñi nga xamante ni mas nañ ma wax lii nga wax nii yëpp indi luñ ma benn résultat. Seen wax ji ci neen rek lay mujj, ndax dañuy taxaw wax ma ni dinañ ma indil doxandéem bi te duñ ko indi. Moo tax li ñuy wax gawuma ci dara, gawuma ni sax est-ce que lii ñuy wax ñoom gis nañ ko wala sax xam nañ kooku kan la war a mën a doon. Bu fekkee ni daal pare nga ngir dem jëli ko, faaw nga garantil ma dara. Dangay tey la sa bakkan ngir boo ko indiwul, ndax dama sonn ci ñi may dig ni nañ ko dem jëli te buñ demee ay loxo yi neen lañuy indaale. Kon bu fekkee ni pare nga pour jëli ko, amal loo teg ci samay loxo, waaye nag dama sonn ci ay waxi neen, ndax waxaguñ ma loo xamante ni dal na sama xel wala sax ñu won ma loo xamante ni mën naa cee jàpp.
Waa ji nag ànd ak tiitaange lool te xam ne loolu ñu ko wax arrangé wu ko benn yoon, ndax bu ci duggee rek mën na cee des. Waaye nag moom mujjee bàyyi mu sedd, xam ne xel loolu bu ci duggee rek defetam rek moo ciy jib, ndax mën na cee bañ a am lu ko leer. Ci jamono jooju Saaliw fam nekk ma ngay tàq di boy, ndax gaa yi songu nañ ko ak doole, commencé yàq bërëb bam nekk di ko taal ci anam yu méttee métti. Saaliw nag jaaxle lool, xamul nu mu war a def, ndax foofu rekk la mën a nekk te di fa suturloo, te dañ ko fa utal ndax dëkkul ci dëkk bi. Waaye nag tey yaakaaram mu ngi commencé di yàqu, ndax tey gaay yi ñëw nañ ba foofu ba ka fa génne jàpp ko di taal bërëb bi ba affaire yi jaaxal ko lool. Waaye nag ci la Saaliw pare woon pour jox gaay yi bakkanam, génn jaayante ak ñoom, fippu ci seen kanam. Waaye nag kii nga xamante ni mooy Yaama daal di koy téye, ni ko bul génn, toogal fii rekk ñu aar la, ndax yow ñii ngir jël sa bakkan rekk lañ jublu ci lii ñuy def, kon bu leen ko may benn yoon. Saaliw na xamal ni Yaama ni ko bisu dee bu jotee amul kenn ku mën a fexe ba dee gi jaas, waaye nag boo waruta dee kenn mënul fexe ba xëcc dee gi bam egsi ci yow, kon bàyyil ma jëflante ak ñoom. Waaye nag Yaama may ko dara, téye ko ni ko loolu du ci dal, bàyyil ma sedd ñu jéem a lijjanti situation yi. Waaye fiñ nekkee noonu nag di jàppante ngir day génn ak du génn, ci lañ jékki-jékki am soxna suñu ba xeet ci biir lakk gi, jàkkaarloog gaay yi nag fas yéene jëflanteek ñoom. Muy soxna su yéeme, ndax ba ko gaay yi gisee dañoo tiit lool, ndax ci ñoom la bokk dëkk ci dëkk bi, te yaakaare wuñu wul woon benn yoon ni gën a génne foofu, ndax xamuñu woon sax mu ngi ci dëkkuwaay boobu ngir mën a taxaw défendre kooku di Saaliw. Affaire bi nag doon lu yéeme lool, gaa yi tiit ànd ak njàqare, ndax mënuñoo jëflante kooku, ndax kooku ko am doole lool la ci dëkk bi, ndax baayam ko jege buur lool la, kon bis bu taxawee jaayanteeg ñoom dañuy dellu ginnaaw.
Soxna si nag xamal leen ni leen yéen lii ngeen def fan ngeen ko teg? Sama kër gi nga xamante ni sama bàyyi daf ma ko cërale woon, fexe ngeen ba ñëw yàq ko ci anam yi, taal ko bam jeex tàq. Léegi lan ngeen jublu ci lu mel nii? Benn waaye ni ko doxandéem bi ñu wax ni moo nekk fii moom la ñuy jël si. Soxna si ni ko yow ban doxandéem moo fi nekk ak kan nga fiy jël si? Ak yow bu fekkee ni doxandéem a ngi fi, kan moo la yónni pour nga ñëw jël si doxandéem bi? Ak yow lan mooy sa yoon ci doxandéem? Sama dëkkuwaay bii ngeen def nii ki ngeen ma ko fay, te bor la bu gàllu ci seen loos, te ginaa leen ci teg lu méttee métti, ngeen delloo ma li ngeen ma ameel. Gaa yi nag commencé tiit di jéggalu soxna si. Soxna si ni ko awma lenn lu may wax ak yéen, buur rekk lay dem jàkkaar lool wax ko li ñaaw lii ngeen ma def ak sama alal bii ngeen ma bëggoon a xañ, bëgg maa yàqal li ma moom, ndax jubluwu leen ci dara lu dul yàqal ma li ma moom. Kon nag faaw ma jàkkaarloog yéen, jëflante koog yéen, segam di ngeen ma bëgg a toroxal. Gaa yi nag commencé di ko jégalu ànd ak tiitaange bu taratar, ndax lii nga xamante ni ñu ngi ko doon def kenn yabalu leen ci, waaye nag ci bëggoon lu yomb ak gis loo xam ne buñ ko defee jàpp nañ ni buur gën a kontaan, far mu ndar leen jural ay. Gaa yi nag ci lañ mujjee bàyyi lépp mu sedd, daldi leen wan ginnaaw, daldi dem yoonam. Waaye nag ci jamono jooju mu ngi fekk ba tey Saaliw ak Yaama ñu ngi xëccoo. Ci la soxna si ni bu xeet ci seen biir ni leen gaa yi wax na ak ñoom bañ dem, bàyyi nañ lépp mu sedd. Yaama nag daal di tiit lool ndax xamul woon ni xaritam boobu gina ko wallu ci bisu tey bi, ndax ba mu koy junj affaire yi leeralu ko woon lépp, te xamul woon ni sax bu ko ko waxee gina nangu ngir ànd protéger Saaliw. Kon nag mu ànd ci mbégte lool. Soxna si nag ni ko li tax ma def lii yow la, ndax bugguma nga nekk ci dara ma la koy yàqal wala may seetaan ma ngay am defet, lool rekk laa ci jublu. Kon maa ngi dem ba suba. Yaama nag kontaan lool, jotul sax waxtaan ak moom li mu bëgg a wax ak moom, waaye soxna si defal na ko loo xamante ni rëy na lool. Yaama nag ci la daal di xamale Saaliw ni ko faaw ñu amal tukki boobu ñu doon def dem yàqu, ñu continuer rek dem xooli kilifa googu, ndax jot na nag pour ñu dem xooli ko, ndax li ñuy xaar dafa bari lool te faaw ñu jàkkaarloo, ndax suñu indépendance faaw ñu xeex ko. Saaliw ni ko loolu bu yàggee ci yow la yàggee, man pare naa pour lépp, lépp lu ma mën a def pour sama nekkin gën a neex pare naa pour def ko, te pare naa it pour jàkkaarloog ñoom même bu laajee deret, ndax ragaluma loolu ba ñu ma sama deret génn, pare naa pour jàkkaarloog ñoom lépp lu xeex bi laaj ma def ko. Ci jamono jooju dëkk bi nga xamante ni mooy dëkku baayu Saaliw, dëkk baa ngi gën di doy waar, di gën a yéeme, la fa xewoon di gën a yokku mooy ñi nga xamante ni dañ doon am doom di wàcc liggéey di faatu ci ay anam yu metti, wala ñoom ak seen doom jooju ñu waroon am ñëpp daal di ñàkk seen bakken. Affaire yi nag di gën a doy waar, nit ñi di gën a jommi, affaire yi nag ëpp seen bopp lool. Waaye nag ki nga xamante ni mooy ki loolu dikkaloon ci yoon bi ba daal di koy jommal, ba léegi ay mbokkam ñu ngi wër ku ko faj, waaye nag kenn mënu koo faj ba léegi, ndax fépp fu ñu dem day xamle ni nag kii ki ko téye kilifa gu mag a mag la, ponkal la moo xamante ni neexut a jëflanteel, te képp ku jëflanteeg moom sa bakkan daa dina ciy xaj. Ay mbokkam nag jommi lool te jaaxle, ndax xam ni kii di seen mbokk mi buñ sañoon lii nekk ci moom daal di deñ, bam nekk ci lam nekkoon continuer ay liggéeyam. Waaye nag loolu tëne leen ticc di gën a yokk seen jaaxle, ndax gisaguñ ba tey kenn ku sañ a jël engagement wu faj ko. Waaye nag ci jamono jooju Ngañ Demba ngi gën di dëggal boppam, di gën di yokk mbëggeelam ci soxna si nga xamante ni moom lay wër, di ko xool saa yuy dem, saa yu ko gisee mu nekk ci tool yi, même bu bëggul dem tool sax dina fexe ba dem ci tool yi ngir nag dundal mbëggeel bi mu am ci soxna soosu. Waaye nag ba tey moom fépp fu mu gis soxna soosu du mën a wax, day mel ni làmmiñam dañ ko téye. Bis jot Ngañ Demba nekk ci tool yi di liggéey, di liggéey ba ci yàgg ba heure dallu daal di jot, mu seen soxna soosu yoroon bagage yu baari war a jubale këram. Ngañ Demba nag dem ba ci soxna si nuyu ko, ne ko dama bëgg jàppale la sa bagage yi, yóbbul la ko ba fa nga jëm. Soxna si nag xamal ko ni ko yile bagage yàgg naa ko yenu di yóbbu, di sulte mettiwul ci man. Ngañ Demba nag xamal ko ni ko man dama bëgg noppal la tey, ndax gis naa ni danga cee sonn lool, kon nag bàyyil ma jàppale la ngir gën laa yombalal sa yoon. Soxna si ni ko amul problème, nañ dem. Ci lañ continuer, mu dem ba ci buntu kër soxna si, mu wàcceel ko ay bagaasam yépp, waaye nag bëgg a wax ak soxna si, mel ni nag ba tey làmmiñam la ko téye woon bàyyiwu ko, donte ni doon na wax ak moom depuis boobu léegi, waaye baatu mbëggeel moo mënta génn ci làmmiñam. Ngañ Demba bëgg a wax ba sonn, waaye mënul fexe ba wax, jàkkaarloog soxna si di ko xool, soxna si di ko xool, waaye nag Ngañ Demba ba tey xamul lan la war a wax. Soxna si si lay xool Ngañ Demba ba ci yàgg, daa di ree, daa di noppi ni ko jërëjëf, mën ngaa dem. Rekk Ngañ Demba woon ko ginnaaw, daa di jubali këram. Waaye nag Ngañ Demba ci la jommi lool, am jaaxle lool, ndax lan moo waral bis bu demee ba war a wax soxna si lii di mbëggeelam, day mel ni làmmiñam dañ koo téye. Kon lan moo waral loolu ba mënta génne mbëggeelam, daa di koy wax kii di soxna su taaru si nga xamante ni bëgg na ko lool te mënul wax lan mooy mbëggeelam ba léegi. Ci jamono jooju nag baayu Saaliw mu ngi gën di dund wéetaay, di gën di am ñeewantal ci Saaliw, ndax bopp bi ubbu na ràpp, ndax xamul Saaliw ci yenn condition la nekk, waaye yaramam ma ngay yëg la Saaliw di dund, waaye nag mënatul wax ndax bëggul doomam ju jigéen jooju daal di découragé. Mu daal di toog nag ànd ak muñ ak dal goo xamante ni ñàkk pexe dong la. Ci jamono jooju nag doomam ju jigéen jooju mu ngi góorgóorlu di def lépp lu mu mën ngir di toppatoo wuy juróom woowu, di def lépp lu mu mën ci moom, di ko bégal saa yu yittewoo leen mu fexe ba toppatoo ko bam yembu ngir way juróom boobu mën a bég ci moom. Way juróom magal na, waaye moom ba tey desul ginnaaw benn yoon ci di toppatoo way juróom boobu ak fexe nag di ko bégal. Bis jot nag way juróom di waxtaan ak moom, xamal ko ni ko est-ce que tey boo gisoon góor gu la bëgg te Saaliw nekk fi, pare nga pour dem sëy ak moom wala nooy def? Doom ji ni ko bàyyi, sama xel musul xalaat may dem di sëyi di la fi bàyyi te gisuma Saaliw ñëwaat ci say loxo. Awma benn xemmemteef wala may am benn mbëggeel boo xamante ni jëmale naa ko ci sëy ci fii ma tollu, ndax jàpp naa ni yow yaay sama lépp, te bis bu ma la fi bàyyee rekk coono àddina gu mag a mag dina la dikkal. Kon mënuma pare pour sëy benn yoon te nga nekk fi te amoo kenn ku la toppatoo. Waajuram nag daldi muñ lool te xam ni nag doomam ji xale la, waaye am na xel mu nekk ci moom. Waaye nag àddina dafa gudd tànk te dafa tëradi, te jigéen moom dëkkul kër waajuram, yàgg yàgg dañ koy takk mu sëyi. Kon nag bis boobu lu jara waajal la. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay weesu, Saaliw ak Yaama ñu ngi toog di waxtaan comme nañ ko daan defee, ànd nag di doxantu, ndax ñoom ñaar nag ay xarit lañ lool, fonkante lool, ku ci nekk nag jox sa moroom wàccuwaayam.
Teg ko nag palaas bi nga xamante ni yelloo na ko. Si lañ ànd nag di dox seen dox, di waxtaan nag bu baax a baax. Yaama nag di gën di ñaax Saaliw, di ko xamal ni yoonu góor lu sedd amu ci, faaw mu gën a jàpp te xam ne nag li ci kanam mën naa dàq fuuf fii ñu tollu, ndax njëlbeen moom kenn mënu cee xam lu bari, waaye fa ngay mujjee looloo ëpp solo. Saaliw ni ko ragaluma lu metti, waaye booy dund ci bërëb boo xamante ni la fa nekk xamoo ko te miinoo ko, faaw nga jaaxle, waaye nekkul ni lu may ragal la. Yaama na xamal ko ni ko comprendre naa la, ndax li xamoo ko, te bis boo waxtaanul woon ak yow doo mës a xam noo war a doxee, te kon ba tey jii ñuy waxee nii mën na fekk ñu faagaagal la bu yàgg yàgg. Saalif nag ni ko man damay am jaaxle bu rëy, ndax liñ doon wax keroog man ba léegi daf ma soke te mënuma cee comprendre lu baaree bari, ndax man dama xamul woon lan moo différencier noo xóor ak dëmm, te keroog li may expliquer affaire yi jaaxal ma nag, jële ma kaw, affaire yi jaaxal ma lool, ndax yow nan la ñaari dëmm di juree te mënoo nekk dëmm, lool jaaxal na ma lool. Mu ne ko waaw, man sama papa dëmm la, waaye nag sama yaay ni ma ëmbee ba ni ma wasinee musul jëfandikoo nit, looloo tax xaw ma daara ci loolu. Waaye nag noo xóor danga koy doonee ci sa baay, loolu la. Waaye bu fekkoon ni sama yaay ba ma ëmbee lekk na nit, kon boobaa dëmm lay doon ba set wecc, kenn du ci mën daara. Looloo tax nag ma xam lu bari ci ñoom, waaye nag mënuma liñ man. Yow daal nañ ànd rek joxante loxo mën a nekk ci dëkk bi, ndax man ci liñ nekk nekkuma ci. Moo tax ba ma la gisee xam ne man ak yow mën nañoo def, moo tax ma gën a jàppanteeg yow. Saaliw nag ni ko kon man ak yow ay nawle lañ, moo tax ñu mën a def. Kon nag nañ ànd rek, Yàlla baax na, li ci kanam rawuli bët. Ci jamono jooju Ngañ Demba toog na ay fan lu tolloog ay bés gisul soxna si nga xamante ni moom la daan gis xolam di neex. Mu daan bég lool boo ko daan seegu, mu daan bég lool boo ko daan seen mi daagu ci mbedd yi, waaye nag bii paa jaaxle na lool, ndax gëj na koo gis te xamul ci lan la war a nekk. Ci la nee nag faaw mu dem këram daa di seeti soxna si, nemmeeku ko, xam ci lum nekk. Ci la daa di dem nag seeti soxna soosu ba egg këram, fekk ko ci waxtu muy togg añ. Ngañ Demba nag daa di egsi, jàmm sante, soxna si dalal ko, mu toog commencé nag di waxtaan ak moom nànk-nànk. Ci noonu lañ waxtaanee ba waxtaan bi dëgër. Kii nga xamante ni mooy Ngañ Demba xamal ni nag soxna si, li tax ma toog xalaat la ba sonn, mënuma laa muñ, ma ni xaaral ma sekki ay jéego fekk si la, dafa fekk ma am loo xamante ni dama la ko ëmbal lu am solo muy cofeel, te boobu ba léegi saa yi ma la ko bëggee wax day mel ni sama ànduma ak sama xel. Kon nag tey naa profité wax la li ma bëgg a wax, ndax ba ma la gisee sama xel lool rek la ma jox, te faaw ma wax la ko pour mën a yéene ko li ma yenu. Soxna si nag ni ko loolu lan la doon? Mu ne ko man dama gis rek xam ne man ak yow mën nañoo def, te mbëggeel gi may yëg dëgg-dëgg xam naa ni bala mu maa jëriñ nga ànd ak man, te mënuma koo jëriñoo fi ak àndoog man. Kon nag ba ma sañoon ñu ànd, ma sañoon ñu ànd dund mbëggeel bu law, te pare naa pour fas la soxna bis boo ko nangoo, ndax man daray caaxaan doxuma ci, te ba ma la gisee ba léegi damay sentir bu baax a baax pour nga nekk sama soxna. Soxna si nag daal di koy xool nag mel ni ko ànd ak mer bu tara tara tar, ni ko yow lan moo tax nga war maa mën a yab ba jàkkaarloog man di ma wax sa wax yi? Ngañ Demba nag ni ko déedéet, yabuma la benn yoon, waaye dama xam ni man ak yow mën nañoo def, te war ngaa mën a nekk sama soxna, moo tax ma ñëw di la yeggee jële kàddu. Soxna si nag ni ko demal nga bëgganteeg ña nga war a bëgganteel, ànd ak ña nga war a àndal, ndax bëy bis bu rombee ay mboroomi bëyam am na lu ko ci war a mën a fekk.
Te damay bañ nag nga mujj foo xam ne du la neex, ndax man ak yow suñuy mbëgg dafa tolloowut. Ngañ Demba nag daal di jàpp ni xeebeel moo am foofu. Ngañ Demba ni ko xeebeel jaru ko, ndax man mii sama waajur bokk na ci ñi jiite dëkk bi, kon lépp lu ma bëgg pour defal la ko ci teraanga, Yàlla mën na ma dimbali bu ma defal la ko. Soxna si nag ni ko man ak yow mënuñoo def, duñu benn, xoolal ñi nga war a mën a àndal nga dem ànd ak ñoom, ndax man ak yow daal mënuñoo def, mënuñoo def, te bu ma sañoon nag sama kër gi sa tànk bu fi tegeti, te dama jàpp ni ba beneen yoon bañ tasewaat. Ngañ Demba nag ndara wax, soxna si nag taf-tafee ko fexe mu génn kër gi ci num gën a gaawee. Ca Yàlla, Ngañ Demba di bu xamoon dëgg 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 li xew, du mës a taxaw ci bii kër wala sax muy jéem di bëgganteeg bile soxna. Ci jamono jooju mu ngi fekk Saaliw ak Yaama ñu ngi continuer seeni activité di xool fan lañu war a mën a jaar ba amal seen xeetu bëgg-bëgg yooyu ngir mën a génn ci dund gu tar googu ñuy dund. Waaye nag ci lañ jékki-jékki jot xibaar bi xamle ni buur nee na ñu daldi ñëw ca pale ba num gën a gaawee tey ci guddi ngir ñu waajal feet bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, ndax lépp loo xamante ni war nañ ko ci def pare nañ pour waxtaane ko pour gën a dëgëral feet bi. Ci noonu nag lañ demee daal di waajal waajtaay wu jëkk ngir dem fa nga xamante ni fa la buur wootee, ndax bis bi nag ñuy waajal dafa doon bis bu mag a mag a mag, te doon nag bis bu doy waar lool, ndax li fa ndara xew kenn ñaanul Yàlla fekke ko. Kon nag bis boobu bis bu doy waar la, waaye nag ma ngi ca kanam. Ci noonu nag lañ waajee waajtaay wu jëkk ba guddi jotee ñu jubali ca pale ba. Pale ba nag di nooy nepp di neex, ambiance ba nag jolli lool, nit ñi di tëgg ko fecc di dund ambiance bi nag comme nañ ko bëggee. Bërëb ba neex lool, nit ñay xaacu di def lu nekk, ndax xam nañ ne nag bis bi bisu mbégte la ci ñoom, ndax bu wóor a ko santaane nañ bëggee ba seen xol sedd, mu soog a jottali kàddu yi mu war a wax. Ci noonu la buur daal di jógee nag fas yéene wax lim namm ci boobule bis. Ci la xamle ni nag gaa yi
nañ gën a takku, gën a farlu ci li nga xamante ni waxoon na leen ko ngir bis bi nag gën a neex. Fas yéene nañ nag feetub ren bi dàq ci feet bu mës a am ci boobule dëkk, mu doon feet boo xam ni it kenn dootu ko fàtte, saa yuñ ko xalaatee rek dinañ xam ni feet bu rëyee nii mësul am. Nañ ko waj bu baax a baax a baax, te nag lu mat a bàyyi xel mooy képp kuy yeewoo ci dëkk bi te am 15 at, sas nañ la nga indi benn bakkenu doomu aadama ci boobule bis. Képp koo xamante ni dëkk na ci dëkk bi te di fi yeewoo te am 15 at, sas nañ la benn bakkenu doomu aadama ngir nga indi ko ci feet bi ñu mën ci feetoo comme nañ ko bëggee.
Mu doon nag lu doy waar lool, doon lu yéeme lool. Kon nag fii la ñuy yemale épisode 6 bi, di leen jox dig daje ci épisode 7 bi ci lu yàggul dara incha allah. Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.